Asalaamaaleykum mbokk yi, tey la alxames, 2 fan ci Shawaal, muy weeru kori, di fukkeelu weer ci atum 1445 ci gàddaay Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, dëppoo 11 fan ci weeru avril ci atum 2024. 2 fan ci weeru kori dafa bokk ci lim yu fàtt yi, kon tey ci alxames ji rafetul. Ñaanu bés bi: maa ngi sàkku njéggalul Yàlla mi aji màgg ji, tey tuub dellu ci moom. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Astaghfirullah alazim wa atubu ilayhi. Xadiisu bis bi: Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu boroom dafa def tuyaaba ju ne mu fay ko 10 yoon. Tuyaabay weer kon 10 weer lay doon. Woor 6 fan ginnaaw weeru kori mooy mottali at mi. Xadis bi an-Nisaa'i nettali na ko. Qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: jaala allahu alxasanata bi asri amsaaliha, fa shahrun bi asrati ashhur, wa siyaamu sittata ayaamin ba'da alfitr tamaamu sana. Rawahu Nisaa'i. Waxtu julli yi: suba waxtu dana tàbbi 5h41, 5 waxtu yu tegal 40 simili ak 1, tisbaar 13h35, 1 waxtu wu tegal 30 simili ak 5, tàkkusaan 16h35, 4 waxtu yu tegal 30 simili ak 5, timis 19h22, 7 waxtu yu tegal 20 simili ak 2, gee 20h33, 8 waxtu yu tegal 33 simili. Loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. Bu fekkee ne ko Touba, soo ko féetee penku 27 kilomètre ju ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu 27 kilomètre ju ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saloum 100 kilomètre ju ne yokkal benn simili. Jant bi dana fenk 6h56, 6 waxtu yi tegal 50 simili ak 6, di so 19h18. Yàlla na nu Yàlla nangul te nangul leen, amin.